Mbokk yi, asalaamaaleykum mbokk yi. Ginnaaw buñ leen baalu àq, li ngeen gis nii mooy julli gi nga xam te ni mooy julli Korité 2025 ci teewaayu Serigne Thierno Diop, xalifa Serigne Massamba Diop Sam. Seen bi di Gueuweul Noble TV indi leen julli Korité 2025, di ñaanal baax Cheikh Abdourahim, Yàlla sunu Borom yokk ay leeram, waaye Serigne Thierno Diop, Yàlla na ko fi Yàlla sunu Borom yàggal. Kon mbokk yi, ñu leen di wax ni ñoo ngi nekk noonu ànd ak njabootu Baye Tafa Gadiaga ci teewaay bi sëñ Alawa sëñ teewaay bépp, mboolem njabootu Baye Tafa gépp àndandoo ak Serigne Abdoulaye Diagne ngir wéyal liggéey bi. Kon ñu bàyyi leen ak xasida, incha Allahu rabbi, dikkaat léegi.
كل
Mbokk yi, ci noonu la xalifa Serigne Massamba Diop Sam dugg si ci li nga xam si ni mooy jullikaay bi, di sët bi njëkk a toog ci njabootu Serigne Massamba Diop Sam, ànd ak feggoog Serigne Baye Cheikh Fassar moom maam Saxari Jaxeer ak Serigne Bassirou Diop imam ci teewaay bu am solo bi. Noonu la ñu ànd, kon ñu ànd ak yéen xasida ba ci kanam tuuti, ñu indi leen julli gu am solo gi, incha Allahu rabbi.
كل
Mbokk yi, ñu leen di fàttaliwaat mboolem koo xamante ni aju ko ci kër Serigne Massamba Diop Sam rek. Affiche boobu ngeen gis nag, li ko waral du dara lu dul yokk matériel bi nga xamante ni mooy nekk ci seen bi di Gueuweul Noble TV. Man Mass Faye Gueuweul Noble ma ci tàllal loxo bi mboolem koo xamante ni yaa ngi aju ci kër Serigne Massamba Diop Sam rek te am yéene yi gën a yokk liggéey bi. Numéro Wave baa ngoog. Képp koo xam ne nag bëgg nga ci ay leeral, boo ma vocalé sama numéro 75 bi rek, daal ci gën ëppal gën a indil ay leeral. Kon mbokk yi, ñoo ngi ànd ak yéen ba léegi ci julli Korité 2025 fii ci Daaru Sam, ci teewaayu Serigne Thierno Diop, xalifa Serigne Massamba Diop Sam. Kon mbokk yi, ñu bàyyi leen image, di ñaanal baax Serigne Thierno Diop, Yàlla sunu Borom yàggal ko ci wéral ko. Ni tuuti nag ñu indi leen julli gi ak Serigne Bassirou Diop imam ak kàddu yu am solo yi nga xamante ni yëkkat nañ ko fii ci jullikaay bi.